Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang dillu di leen nuyu fañ leen daan nuyoo. Tey ñuy am mbégte ak bànneex ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni ami internet yi def nañ ko, bonne volonté yi def nañ ko ci soxna si nga xamante ni moo amee woon tawatu hernie bi. Ñu ñëwoon fii te valeur u 500 000 doon ko faj, ba ñu yëkkati woon benn saay benn xéwal jaayante koog Yàlla, defal ko ko te Yàlla kese tax. Soxna soosu tey moo retrouver santé normale am ci fitna bi nga xamante ni doon na ko dund, tumuranke ak ñàkk gu doy waar. Li muy gore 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 doon jàmbaar, wax ni tawat deye ko tëral, waaye bu dul tawat dara mënul tee muy liggéey di dimbali njabootam gi. Di ci gërëm bu baax ki nga xamante ni moo njëkk a réagir, muy Seydina Mohamed Amar. Seydina Mohamed Amar nag léegi Sénégal ràññatle ko. Fadel Niang du yëkkati ay kàddoom ba mu jeex, moom sama doom baay, te tuddul ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mohamed Amar. Baye Pape Niang du yëkkati ay kàddoom ba mu jeex te tudd ci ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar. Damay wax ni bu borom alal yëpp defoon ni Seydina Mohamed Amar, wala ñu def ni soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina, wala ñu def ni mboolem bonne volonté boo xamante ni mu ngi bàyyi xel an taxawu ñu wéradi TV. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi am mbégte it ci abonné yi, ñi nga xamante ni abonné nañ ci chaîne bi. Ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla fay lépp lu ñu liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, lépp lu ñu Yàlla di fay yal na ñu ko Yàlla boole. Tey nag mbégte la, ndax koo xamante ni amoon na tawat bu metti muy hernie, demoon na ba kaddu yu mu yëkkati jooy, kaddu yu mu yëkkati jooy, kaddu yu mu yëkkati jooy, wax dëgg Yàlla ba jooyloo ay doomu aadama yu bari. Nañu àgg ci biir ci alhamdulilahi rabbil alamin, àgg ci biir ci ak sant Yàlla, àgg ci biir ci delloo njukkal defkatu lu baax yi, àgg ci biir delloo njukkal képp ku mës a yëkkati ñaqam dimbale ko sunu yaay ji ba tey ji mu retrouver santé normale am. Ñu daal di àgg ci biir. Ñoo ngi sant sunu borom mi nga xamante ni boole nañu ay bonne volonté yu baax, yu woyof te laabir te amee yërmande, jàppale sunu wayjur wi ba tey la mu dund wala la mu sante Yàlla, moom mooy ki nga xamante ni moom moo koy wax. Di jaajëfal bonne volonté yi. Lu jiitu loolu, nañu delluwaat ci démb bañ fi ñëwee ci tumuranke yi ak tawat bu metti bi nga xamante ni moom moo ko daloon. Ñu seetaan loolu te ñëw. Ku ko seetaan sa xol dina tooy. Sunu yaay, ginnaaw si loolu wax nga ko léegi ci sa biiri kàddu, mooy li lay faj mooy 425 000. Tey ana sa borom kër?
Sama borom kër xëy na ci fajar, buñ noddee fajar la xëy dem wuti ji. Su ma ko gisee mu teel, ma xam ne am na xéewal. Su guddee ma xam ne amagul. Su amul nag pour mu ñëw problème la. Su ñëwee lu may njëkk a wax, ndax xale yi añ nañ. Duñ añ sa waaye dama koy wax waaw. Su laajee xale yi, xale yi loolu lañ koy wax.
Jàppale la te Yàlla tax.
Ñu dimbale ma rek te Yàlla tax ma faju. Ñu dimbale ma rek te Yàlla tax ma wér. Ñu dimbale ma it sama njaboot te Yàlla tax. Ndax lu ma mën a am rek ñu jàngi moo ma ko gënal. Tey bu ñëpp jàngee dañuy bañ a génn. Soo waxee mu ne suñ morom yi ñuy fowal ñëpp jàngi nañ, moo tax ñu toog fii. Kon nañ ma jàppale ngir jëmmi Seydina Muhammad. Nañ ma jàppale ngir jëmmi Cheikh Saliou. Nañ ma dimbale ngir jëmmi Sëñ Fallou. Te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di tàllal loxo, góor, jigéen, mag, ndaw.
Lépp lu ci waay man te Yàlla tax rek na ma dimbali ci sama yaram, dimbali ma sama njaboot, sonn naa.
Bi 420 000, 425 000 francs moo koy opéré ngir hernie bi. Képp ku ko bëgg a jàppale tey mën na ko jokkoo ak moom. Ku la bëgg a jàppale tey fan la mën a jaar pour jàppale la?
Na la ko jox rek, ndax yaakaar gi ma am ci Yàlla ak yonent bi bu mu jaar ci seeni loxo, jël naa lépp teg leen ko ci seen loxo. Lépp lu ma doomu aadama di jàppale rek na jaar ci seen loxo, ndax ki yor sareet di la ci dugal, bu yoree oto du la fi bàyyi. Lépp lu ma waa di dimbale rek na jaar ci seen loxo.
Ah, def Yàlla nañu Yàlla tàggatal ay jaam yu seen xol sell te laab. Yàlla nañu Yàlla tàggatal ay jaam ñu liggéey seen ñaq mu lew leen. Yàlla nañu Yàlla tàggatal ay jaam ñu mu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbar, ñu tàbbal ci seenu ñaq te Yàlla tax. Sant nañu leen, gërëm nañu leen, gërëm nañu leen. Kàddu gu mujj gu ñuy laaj soxna si mooy ba tey lan lay wax ñi koy seetaan pour ñu mën koo jàppale te Yàlla tax.
Ñu dimbale ma rek ngir Yàlla, ma yaakaar Yàlla, yaakaar yonent bi, yaakaar leen, ndax ñàkk tur ndox rek dafa metti te maa ngi koy dund. Fii ma tëdd di wax ak yow rek maa ngi ko saf, waaye damay xalaat nan laay def ndax coono bu ma ciy am. Ku ma mën a dimbale te Yàlla tax rek ma dimbale ngir Yàlla. Man su ma jógee rek sant Yàlla, lii ma dal nii su tàggale koog man, barke sëñ Fallou Mbacke dootul metti, ndax man ñàkk jëriñu rek laa xam, saalum saalum laa, ñàkk jëriñu rek. Nañ ma jàppale te Yàlla tax, nañ ma suturaal te Yàlla tax, nañ ma xettali te Yàlla tax, ngir Yàlla, ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Sonn naa trop.
Ginnaaw bi nga xamante ni seetaan ngeen ko, boo ko seetaanee démb day mel ni tey la xew, ndax ba tey bu tuuree ay ronkoñam rek njabootam gi ñoom ñëpp toog tiim seen yaay mënuñu ci dara, ndax li ñu doon ay xale yu ndaw. Mu metti lool, metti lool ba fu ko waay natt weesu na ko. Ginnaaw bi nga xamante ni ànd nañ seetaan vidéo bi, ñu daal di koy dénk ay kàddu mu wax ñu jamono bi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Mbaa nga am taw?
Maa ngi am tawfeex bu baax a baax.
Naka yaram bi?
Maa ngi tane bu wér.
Ndax mën nga ñoo dellu si waatal ci feebar bi nga xamante ni moo la daloon ba taxoon ñu ñëw fi defoon vidéo ngir jaami Yàlla yi jàppale la ba nga saafara lool? Ndax mën nga ñoo dellu si ci feebar bi, yan coono la la tegoon?
Waaw, feebar bi de hernie la. Du ma mën a tuur ndox normal, du ma mën a dem toilette normal. Ma sonn guddi, du ma nelaw. Sama yaram bi di tàng rek, du ma am benn jàmm. Waaye bi ma Yàlla booleeg yow, nga boole ma ak bonne volonté yi ñu jàppale ma, maa ngi sant bu wér a wér a wér. Sant naa baax, dara métteetu ma. Maa ngi nelaw, maa ngi lekk, maa ngi am jàmm.
Maa ngi nelaw, maa ngi lekk, maa ngi am jàmm. Loolu lépp nag bàyyeekoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bonne volonté yi. Tey bi nga xamante ni woote woon nga ci ndimbal lu tolloog 425 000, ki nga xamante ni moo di Seydina Mouhamed Amar yëkkati 500 000 jox ma, ak la nga xamante ni jotoon naa ko collecté mu néew mu bari, mu tolloon ci 30,000. Booleeg wax dëgg Yàlla bu bis bu njëkk biñ fi ñëwee joxoon nañ ko ceeb ak diwliñ, jëndaloon ko ravitaillement loo xamante ni gën gaa néew matoon na 20,000, ñu tegoon ca li nga xamante ni mooy 20,000. Tey bi nga xamante ni bonne volonté yi ku ci mel ni Seydina Mohamed Amar ak ñeneen ñu mel ni moom jàppale nañ la, ndax mën nga ñoo dellu sil keroog ba nga xamante ni teg nañ xaalis bi ci sa loxo, rendez-vous bu ñu la joxoon passé, ndax mën nga ñoo dellu siwaatal ci ni nga xamante ni bi nga jotee xaalis bi sa xel dal, nan nga def ba dem hôpital ba amee contentement ba tax tey nga toog fii di sant Yàlla?
Waaw, ndax loolu laa ñàkkoon. Yàlla boole ma ak yow, bonne volonté yi jàppale ma ak Seyna Amar jàppale ma. Keroog bi nga ma joxee xaalis bi defuma lu dul ak mbégte rek ak sant, xam ne li ma doon jaaxle ak li ma doon xalaat yëpp suñu borom indil na ma ko. Ci suba ga laa dem fay, def samay analyse, def sama échographie, ñu def programme, ma dem def sama opération. Di sant rek jour bu njëkk bi ma njëkkee dugg bolok bi ma génnee ba gaz bi wàññi, damaa santaat bu wér, ndax yaakaaruma woon sama dund ne dinaa am lii, ndax coono bi ma doon dund.
Ndaysaan, ndax coono bi ma doon dund musuma yaakaar ni dinaa am jàmm, dinaa am ku ma teggil fitna wu metti wi nga xamante ni maa ngi ko doon dund. Sama njaboot gi daan ma tiim di jooy, jaaxle woon lool. Te moom mile li mu doon jaaxle jaaxle jaaxle, këram li muy xat-xat-xat, am na jaamub Yàlla bu mu fi xajaloon te Yàlla rek tax. Ngeen gisoon ko jamono yële ci ginnaaw, ñu defaloon ko vidéo, mu doon tuur ay ronko ñu metti ci sant ngërëm yi nga xamante ni am na ko ci soxna su tedd si. Ginnaaw si opération bi jàll na, Yàlla dimbali na la ba lépp loo xamante ni métit la woon sentiratoo ko, waaye mu mel ni des na leneen, ndax ku feebar tëral ay at yu baree bari, feebar tëral la, opération tëral la, ba tax tey jii lépp loo amoon wala lépp loo jàppoon nga daal di koy ñàkk. Kon des na beneen jàpp boo xamante ni jaami Yàlla yi, bonne volonté yi war nañ cee jàpp, muy tey liggéey ba jógaat ba mën a taxawaat sa njaboot gi. Tey lan ngay wax bonne volonté yi ñu jàppale la pour nga mën a am ci loo jàpp liggéey ngir sa njaboot gi, loo leen di wax?
Xanaa ñu dimbale ma rek te Yàlla tax. Nañ ma taxawoo woon ba ma wér ba sant suñu borom, ñu taxawuwaan ma ko. Ndax kat gor mënul chaque jour rek nga ne may ma ak dimbali ma, yaay dimbali sa bopp. Su ma sañoon tey ñu taxawu ma bu wér a wér a wér a wér ngir jëmmi Seydina Mouhamed comme niñ ma taxawoon, surtout ma Mouhamed Omar, maa ngi koy tàllal loxo ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi yonent bi, ngir jëmmi sëñ Fallou. Mouhamed Omar, man sa jigéen jaamu Yàlla bii toog tey, man maa la jox bii pour nga jàppale ma te Yàlla tax, ma am lu ma jàpp, am ci lu ma yëngu. Su ma xëyee dem ca bu ngoon jotee ma wàcc lu ma am, lii di sama ñàkk. Tey vidéo bii ñu may defal, damaa bëgg a fas yéene am place boo xam ne ba bés jotee ba ma am ci xéewal, buñ dugalee vidéo jaamu Yàlla bu meloon ni man ca jamono yooyu ma dugal ci sama ñàkk. Loolu rek laa bëgg.
Ndeysaan, loolu rek la bëgg. Xam naa ni daañu defaat vidéo, ndax Seydina Mouhamed Amar bu déggee kàddu yi dana defaat jéego. Ñu jëm ci li nga xamante ni moom moo di koor gi. Nan nga ko fas yéene waajalee toog te ñàkk liggéey? Nan nga koy dundee ci woor, njaboot gi heure dog jot muy metti lool? Léeg-léeg ma lay xalaat loo nga xalaat ñi nga xamante ni Yàlla suñ borom dénku leen ñu ñàkk ba tumuranke. Tey lan nga leen di dénk ngir ñu dëgërloo ci ragal Yàlla, te lan ngay dénk ñi am ngir ñu bàyyi xel ñooñu, lan lay doon ci weeru koor gi?
Ah, xanaa ñu dimbali jaamu Yàlla yi mu néew doole, ndax fii moom lu waay def jël, ndax metti na, waaye sant Yàlla. Képp ko am te mën a dimbali jullitu Yàlla rek nga gëstu ko dimbali ko, xam ne lu mu bari bari, lu mu néew néew, fii lañ koy bàyyi. Ndax man mii di wax ak yow nii, feebar moo tax mu dëgër si man nii, waaye koñ bii ma dëkk yàgg naa fi dimbalante ak jaamu Yàlla. Sama kër gi lu muy xat-xat, néeg ak sàllaa ci dëkk, fii la samay doom di tëdd, waaye jaamu Yàlla bu sonn mbaa nga xiif ñëw fii, lu ma am dinañ ko bokk. Te sama doole bariwul, sama borom kër liggéeyul, metti na si man. Ku xool sama saal bi, xool sama comportement, xam ne aw ma, waaye maa tane, ndax fayuma lu yaas, waaye xéewal gi, xéewlu gi daf may jafe. Barke Serigne Touba Mbacke, daf may jafe, waaye nu may def, du ma sàcc, du ma mooy Yàlla, du ma def leneen lu du xaar Yàlla. Lu Yàlla ñëw ma jël.
Lu Yàlla ñëw ma jël. Ni nga xamante ni noonu la nit ñi di jaamoo Yàlla ci weeru koor gi lee, maa ngi sàkku ci yéen ngeen jaamu Yàlla ci moom. Dégg ngeen ko, képp kuy gor, képp koo xamante ni Moussa mi nga xamante ni tey référence la ci kaw suuf, moom mi nga xamante ni bi waajuram dee tuur ay ronkoñ, moom moo dem di ko fompal ay ronkoñam, naan ko yaay muñal, yaay muñal, yaay muñal. Tey yaay toog tey di dénk jaami Yàlla yi ñi am, di dénk ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk ngir ñu delloo seen xel ci Yàlla te ragal ko. Ñi am li ñu am nañ ko bokk ak jaami Yàlla yi, ndax kat àjjana tagg jaam yóbbuwu fa kenn, àjjana rëy melo yóbbuwu fa kenn, gudd daraja yóbbuwu fa kenn. Àjjana la la fay yóbbu yaa koy liggéeyal sa bopp, te liggéeyal Yàlla bi gën a gaaw mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Kon koor gaa ngi noonu, Pape Niang social, bu leen ko fàttee jàpp ci ravitaillement bi, ba bëgg nañ képp koo xamante ne teg nañ la loxo nga daal di sant Yàlla weeru koor gi ba mu daj, dootoo ci dem di tàllal loxo kenn. Tey képp koo xamante ni bëgg na laa jàppale, ci ban numéro la la mën a woo, wala mu dugal la ci Orange Money, wala mu dugalal la ci Wave, wala mu yónnee la ci Western Union, ci ban tur? Tey ku la bëgg a yónnee xaalis, fan la mën a jaar, ci ban numéro lañ lay jotee?
Baye Pam, na nga defoon ba indil ma lu ma fajoo, na nga defoon ba indil ma lu ma xéewloo maak sama njaboot gii, foofu laa bëgg mu jaar fa. Man lenn rek laa bëgg sama àdduna, ma am ab xëy rek di ci xëy rek di mën a dimbali sama doom yi, ndax may ma kat yorul gor, te man dama di gor yu bari dama koy bañ.
Damay dund di ñàkk di ci dee, di am di ci dee. Barki sëñ Fallou Mbacke, képp kiy julli daal te man maa dimbali, na ko jaarale si loxo Baye Pape Niang, ma am place toog fa xaar Yàlla dimbali samay doom.
Mel na ni am nga ko, ndax leer na ma leeru Yàlla ni doyloo gi nga doyloo sunu jëmm ji. Wallahi li ñu bëggoon rek mooy jaami Yàlla yi ku lay jàppale mu jaar ci yow direct, ndax wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom lañ doon sonn moom moo di tawat bi nga xamante ni moo ko tëraloon. Waaye tey ginnaaw tawat bi jóge na fi, waaye bàyyi na fi yeneen tawat yu gën a metti tawat boobu noonu, muy xiif ak mar ak ñàkk xëy ak jaaxle. Ma gëm ni bonne volonté yi, ma gëm ni di ngeen ko jàppale, ma gëm ni di ngeen ko taxawu, ma gëm ni di ngeen ko sauver. Ndem bopp bi daa fees te wax dëgg Yàlla jamono bi fi mu toll nii dafa xat. Maa ngi sàkku ci jaami Yàlla yi ñu jàppale ko lillahi wa rasuuli yi. Numéro baa ngi noonu ci bànn écran bi, lu ko waay yónnee dana àgg. Ndimbal ak yërmande def te Yàlla rek tax, ci la ñuy rawee fii ci àdduna ba ëllëg yomal xiyam. Yàlla tere lañu château yi àjjana yu kawe. Sant ak ngërëm ñeel na mboolem bonne volonté, ñëpp ñi nga xamante ni ñoo abonné ci chaîne bi, Yàlla na leen Yàlla fay. Sant ak ngërëm ñeel na leen. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.